Mais bu yàggee, ñun fan lañ jëm actuellement? CENTIF bu amul
Dañuy viser ba ci biir ñëpp.
Crise financière lay créer ci dëkk bi, parce que tey képp ku am alal ci dëkk bi, nekk ci genre société immobilière ba pare, SCI, du société bu ndaw.
Très bien, merci. Non, très rapidement, ñu jox ñii ñu mën a
Am na garantie yu ko mën a permettre yëpp. Bu ñu koy topp, ñu topp société ba keroog enquête bi pare, lu mu mën a joxe, société bi am na les garanties. Société bu am capital, mais da nga koy viser pour tel délit, mais société bi moom, mais léegi personne physique nga soxla, xanaa envie de nuire la par force. Lii fi ñu toll nii, li ñuy wax mooy CENTIF nag calmé wu, état bi nañ calmé wu, parce que sinon demee ni ñëpp dañ xëy dem ci seen ay compte vidé ko, mu indi beneen problème. Te boobaa li ñu doon bañ mooy mais xaalis dootul nekk ci banque yi, mais ci kër yi lay nekk. Te boobaa nag blanchiment, xeex ak dugal ci ay xaalis yu bon day yomb. Nañu bàyyi système bi mu continuer, gars yi dellu ci banque yi def seen ay transactions sans ñu inquiéter leen. Mais bu ñu bëggee nit ñi dem vider seen i ay compte wala nit ñi dellu ci ragalaat banque yi, mais lii am mooy ñëpp dellu ginnaaw. Barki démb ñoo nekkoon tribunal, Moustapha Tall sa kanam la.
Jugement.
Moustapha Tall.
Jugement, oui.
Jugement bu compliqué la. Ak banque de la place, ak la douane. Ci affaire boo xam ne ça porte sur 650 millions, boo xam ne si ne banque bi moom moo joxe accord am pour nañ fay la douane sénégalaise, te moom signé wu ko, mu ëlbatiku di leen topp lan 200 et quelques millions, ñoom ñuy toppaate waat ak 3 milliards. Transaction financière, c'est personnel, kenn amul droit dugg ci ay compte nu mu la neexee di dugg di génn. Banque yi aussi, il faut que ñu toogaat, ñu xool lan mooy responsabilité banque, parce que nit ki mënul am confiance ci banque, dem dénk fa alalam, ndekete yow ci mbedd bi nga ko teg. Kan moo bëgg lool liggéey sa àdduna yëpp? Tey ji Aliou Sall, man Fall wax nga dëgg de, li ñu doon xaar CDC lañ doon xaar, li ñu doon xaar pétrole ba lañ doon xaar, li ñu doon xaar moom mooy blanchiment direct entre mook Macky Sall, parce que li ñu wax ci Aliou Sall yëpp taxoon na kenn setalatu ko, ñëpp def nañ ko sàcc. Mansour Faye mii def nañ ko sàcc, Farba Ngom def nañ ko sàcc, ak ñeneen ak ñeneen. Te liñ leen tuumaal yëpp ba tey jii ni kenn mënu la wax ndekete lii lañ leen doon toppee. Réew lañ nekk, nekkuñ ci association.
Modou.
Waaw.
Ci CENTIF bi.
Fatima, CENTIF day joxoñ. Moo dafa am lu mat a leeral ci boppu Sénégalais yi, parce que Sénégalais dañ ko umpalee ndax taxañ-taxañee gi am ci mbir yi, ci plateau yi, ci site internet yi, ba Sénégalais yi umpale loo xamante ni si bis bu leeree ci seen bopp kenn dootu leen fowee. CENTIF day joxoñ, parc day topp, juge day àtte.
Parquet.
Parquet day topp, juge bi day àtte. Joxoñ mooy lan? Omar Ndiaye mii kat
Jortu nañ.
Gis naa ab xaalis jóge ci banque tel bu toll ci 200 millions dem ci compte banque am tel banque. Gis naa, newul Omar sàcc la de, dañu gis naa. Jël loolu jébbal parquet. Waa parquet lu mu war a def? Njëkkee ca banque ya, xaalis bii dem fii nu mu demee, naka nanga nangam nangam nangam, ba banque bi pare, nga dem ci banque bañ ko vidé. Bu lëndëmee ci ñaari banque yi, nga woo Omar Ndiaye ma ca turam feeñ. Soo ca paree, jébbal juge bi mu xam ndax Omar daa def walla. Waaye xam nga lan moo xew ci réew mi te ku ne war koo xam? Mooy rapport CENTIF dugal nañ ci turu Madiambal rek, waa Pastef dem ci plateau yi na Madiambal sàcc la. Dugal nañ ci turu Aliou Sall rek ne xaalis jóge na ci banque bi dem ci banque bi, turam ci la jaar ci kontam, waa Pastef dem ci plateau yi ne Aliou Sall xamoon nañ ni sàcc la. Ñu tudd ci Sophie Gladima, ñu ne sàcc la. Fatima, gis nga der bu set bi Mansour Faye duggee kaso génnee ko kaso, moom la Aliou Sall mii di duggee kaso génnee ko kaso, moom la Lat Diop di duggee kaso génnee ko kaso, moom la Farba Ngom di duggee kaso génnee ko kaso, moom la Dan Sarr di duggee kaso génne ko kaso. Xam nga lu tax? Yàkkamti gu bar gii, kuñ ci amoon ci yow lu toll ne tarfatal ay ni ba léegi taxaw nga procès ba nga xam sa peine. Yàkkamti gii, ku ñu jàppoon ci sa loxo lu toll ne tarfatal ay ni, utal nañ la procès, tëggal nañ la procès bu rëy bu àdduna bépp dégg, nga dem kaso xam sa peine. Lat Diop mi ñu mën a téye un an, gisuñu ci moom lu toll ne tarfatal ay ni, ñu continuer téye ko ci procureur buy opposé wu saa buñ ko bàyyee. Ma waxaat ni CENTIF, li ñu war a njëkk a xam mooy kan moo jiite CENTIF. Benn procureur.
Bi CENTIF di jébbal dossier yi de, xam nañu parc bi la, ci parc bi la nekk. Kan moo ko jiite? Ministre de la justice. Kan moo jiite ministre de la justice? Ousmane Sonko, premier ministre. Te moo ne man Ousmane Sonko, premier ministre, su ma nee procureur jàppal Déthié Fall, da koy jàpp te du ko sañ a bañ.
Ministre.
Su dani man Ousmane Sonko, premier ministre, su ma bëggee ñu jàpp Déthié Fall, damay wax ñu jàpp ko te duñ ko sañ a bañ. Xam nga lu mu ci teg? Du ñu xeex ba taxaw ba indi fii ba jële fi nguur taxaw, ay nit yu nekk ci seen bureau bëgg a yàq li ñu def. Daat ne yéen ministres yi, bu leen kenn nax ne du ngeen ay homme politique, am homme politique ngeen war a doon, parce que tout simplement dañ leen nommé comme ngeen nekk ay politiciens. Waaye léegi nag, lan moo teree nit ñi seen xel tout le temps ñu yabal ko mu dox doxantu taxawaalu kalaayoona windeelu windeelu gi ki ne laam doon way te réew mi ñëpp nekk ci. Xam nga li gën a garaaw mooy réew mi koo ci laaj ëllëgam mënu la ko wax. Fatima, xam nga lan moo metti? Réew mu mel ni réewum Sénégal ñu yegg fa nii. Xam nga Kader mi ngi wax naan danañ dem ba toll benn moment nit ñi dañuy am problème mu fond. Kader, li ngay wax ak fi nit ñi yegg, yow dafa mel ni yëgoo méttitu réew mi. Kon comme yow yaa ngi wax ne nit ñi dañuy am problème mu koom, problème mu xaalis, yow yëgoo fi réew mi toll. Nit ñi dañoo toll ci.
Kader patron la.
Nit ñi dañoo toll ci lijjanti cox bu bees bu ñu denc. Nit ñi dañoo toll ci lijjanti suuf su leer dara di moins soo xam ne bu lekk suuf jotee nga mën a lekk suuf su set. Foofu la nit ñi toll. Mais mbirum xaalis moom am na ci réew mi ak amu fi, nit ñi waxtaanee tuñ ko.
Très bien, merci.
Parce que xam nañ ni problème bi ñu am mooy problème mu jàppal diw, bàyyil diw, tuba yu paate képp ci boole. Xam nga lan moo tardé réew mi? Réew bu demee ba ñu ñàkkoon démb ak bërki démb, jàpp ne comme ñooy njiit kenn warul am.
Doy na war.
Mooma réew ku ca nekk di wut war ngaa dëgërloo ñett.
Nga daaneel foofu.
Yàlla, bàmmeel, kaso. Ndax ñett yi saa bu nekkul ci nit, sa ngëm Yàlla day des. Yàlla boo ko jiitalee pare da ngay nangu ne boo amee moom la, boo ñàkkee moom la. Boo ko jiitalee pare da ngay nangu ne bu mettee moom la, bu seddee moom la. Boo ko jiitalee pare da ngay nangu ne boo dundee moom la, boo dee moom la. Boo ko jiitalee pare da ngay nangu ne boo duggee kaso moom la, boo nekkee ci mbedd bi moom la. Te xam nga kan mooy dugg kaso mu diis? Ma daaneel foofu, may ma.
Très rapidement.
Xam nga kii dugg kaso
war a jëm jëli ji Alassane moo tax.
Xam nga kan mooy dugg, xam nga Fatima, kan mooy dugg kaso mu diis? Kan mooy dugg kaso mu diis? Ki tooñ dugg kaso. Waaye ki mel ni Aliou Sall wala Abdou Nguer wala Badara Gadiaga, nga xam ne dañ laa tooñ, jaay la doole, napp la, mais na koy napp picc, picc mi nga napp dugal ko ci kaaf du ko yëg, parce que tout simplement dugubam lay xaar akum ndoxam, ndax da nga ko napp dugal ko ci kaaf. Ki ñu tooñ dugal ko kaso, esprit day tranquille.
Merci. Sur CENTIF.
Du nuyu gaynde Macky.